عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Auzu billahi min asseytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yasir lahum bi lazi tansara fa kullu ma yasartahu taysara waqdi hawaïj alladina daamoo fi xidmatin wahab lahum maaraamu. Barke borom Tuubaa. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax te di leen jox seen wàccuwaay wi nga xamante ni moom leen Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi jox. Yàlla dogal ñu togg ak suñuy kilifa yu baax, Sëriñ Sidi Jenn Xidmatul Xadim ak Sëriñ Seex Jenn borom ndaay, di leen présenté jataay bi. Ko gis jataay bi xam li ko waral, da nga xam ne fi mu ne àdduna bari na yëngu-yëngu, waaye yëngu-yëngu boo gis rek ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak mbaaxam ci dal ci lay mujj. Yëngu-yëngu bi am nag, Yàlla dogal mu doon ay nattu yoo xam ne suñu borom wàcce na ko ci kilifa gu màgg gu tedd, ñu koy wax Sëriñ Modou Lo Ngabou. Ñun ñii nga xamante ni ñoo yor waxukaay gi, ñoo ngi tudd Sëriñ Alaaji Sekk, di jànkatub xasida, dëkk Touba Daaru Minam. Amay kàddu yoo xamante ni jël nañ ko indi ko ci kàddu sëriñ bi, te it méngoowut ak ay jëfam, méngoowut ak ay mbiram, ba tax nu war a mën a taxaw li lislaam laaj ak yonent bi ak Sëriñ Touba mi nga xam ne moom lay liggéeyal, ñu dox ca wax ca ngir muy kàddu yu rafet di yu baax. Waaye kàddu yu rafet yu baax yooyu fu mu am, kàddu yu ñaaw yu bon am na ca wetam. Ay nit nag jël kàddu yu ñaaw yoo xam ne danoo jël turu sëriñ bi tudd ko ca. Ñun ñi nga xamante ni ñun lu baax a ñu ñor nag, muy kàddu yu rafet, ñun ñu jël suñuy kàddu jaaree ca la nga xamante ni mooy la ñuy def, muy loo xamante ni du lu kenn bëgg, moom mooy lu bon. Ñun ñu jaaree fa wax sunu lu baax loo xamante ni fu nu ko waxee dana ne déglu bu baax a baax a baax, xam ne li ñuy wax lu wér la. Tuuma mënut a ñàkk. Ñu tuumaal sëriñ bi loo xamante ni sëriñ bi doy na waar, te loolu loo xamante ni lu gënulut Yàlla, gënul yonente bi, damaa jàpp ne warut a génne ci làmmiñu nit ngir ñu koy waxal. Sëñ Mouhamadou Lo moom lenn ko ñor, muy liggéeyal Sëriñ Touba, jaare ko ci xasida ak alxuraan. Koo xamante ni wax naa ko léegi, musta génn fa mu nekk muy Ngaabu, kooku waruñoo mën a jël jenn tuuma di ko tegal. Nit xam nañ ci buy génn di dox fu ne mu dem fa, comme sama classe gi nga xamante ni yoon dañoo xaw a sob. Léeg-léeg ñu gën dem foo xamante ni daanaka mën nañoo dem ba ñëw te kenn du leen dégg, waaye ka leen gis bu gisee ci mel ni mbir ca moom, donte néewu ca sax, nan ca xool la gën a rafet ñu waxal ko, ndax sutura dafa bokk ci ñaari yi. Yow nga doon nit ku baax, bokk fu baax, donte nit dafa def lu ñaaw sax, sàng ko sutura ngir dem Sëriñ Tuubaa, waaye moo gën ngay génn di vilipender loo xamante ni teguwut ci yoon, te yow mi ko wax xam nga ne li nga wax du dëgg. Loolu nag lañ bëgg a leeral tey jii nii, ba tax ñu jël ci engagement bu mat sëkk ngir xamal ne àdduna bi yëpp sëñ Modou Lo mbooleem lu ñu koy waxal ci lu bon newut ca loola, ci lu baax la nekk. Ba tax ñu toog ak suñu kilifa yi, ñu diglu leen ci ay kàddu ak i leeral. Ñoom doomi daara lañ, doomi kilifa lañ, wëlbati ko tamit lu baax ñor leen, ñu nekk ca loola. Kon bu ko defee ñu déglu bu baax sëñ Jiili, sëñ Sidi Jenn mu roosal ay kàddoom. Su ko defee buñ paree jàll ci ñeneen ñi nga xamante ni ñoo bëgg lu baax comme ñun lii ñuy dox rek, waaye ñun duñ tàyyi fu nu woo dañu fuyu. Kon jërë ngeen.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di am mbégte bu baax a baax ci jotaay bii nii, muy jotaay boo xamante ni si jotaay la bu sedd xol lool. Di nuyu ñi ma feggool, Serigne Cheikh Jenn ak Serigne Alxaaji Seck ak mboolem ñi nekk ci jotaay bi ñëpp. Xam naa ni suñuy kàddu du ciy bari, ab tënk lay doon rek. Dégg ngeen ni ko Serigne Alxaaji waxe, leer na naññi. Ñun nag liñ ci wax du bari, ndax Serigne Modou day suñ mbokkum pas-pas, di suñ mbokkum daara, di taalibeb Serigne Touba, koo xam ne day yëngu ci lu baax. Ñun nag Duñ ay jaahil, yër nañ mbindum sëriñ bi te fas yéene nan ci la ñuy tënku. Mu jàngal ñu ca nax ju ni wal aqu xaqaa wal xalilu sidqaa andaru min kulli xalilin xaqaa. Maanaam mbokk ak xarit nee na lu néew a néew la, maanaam mbokk dëgg ak xarit dëgg lu néew a néew a néew la ci jamono ji, lu jafe-jafe. Daal ni mbokk wala xarit mooy koo xamante ni sii saa yoo xamante ni sii nit ki nekk na ci ay jafe-jafe, àdduna dal ci kawam, maanaam ay mbiram tasaaroo, mooy ki nga xamante ni sii dafay sol aw dàllam ngir dajale sa mbir yooyu tasaaroo. Waaye mooy ki nga xamante ni sii waxtu woo xamante ni sii day jamono bu nekk day toroxlu boppam, di suufeel boppam ngir say mbir yëkkati ko sa kaw. Ñun ci suñu yéen ak suñu pas-pas foofu lañ nekk. Kon nag nan tënku ci li sëriñ bi santaane te wattandiku ak tooñ. Ndax boo xoolee Facebook, WhatsApp, TikTok, nit ñaa ngi cay jàllale yoo xamante ni si jaaduwut, te neen ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Te Sëriñ Tuubaa moo ñu jàngal, man waxi Sëriñ Tuubaa laa leen di wax, moo ni na ngeen wattandiku di xawi sutura nit. Nit la wax, waxul jullit wala yéefar, nit la wax. Ndax képp ko xotti sutura as nit, maanaam Yàlla dana xotti sa sutura fii ci àddina. Waaye Sëriñ Tuubaa moo ñu wax ni waskur mahasina ma fihim ida dukiru wala tahib ahadan minhum bi ma fiik. Waaw, saa yoo xamante ne si tudd na nit ci sa kanam, boo cay wax na nga ci wax lu rafet, waaye boo ci wax dara loo xam ne da ko ayibal. Kon ana yéen ñi nga xam ne da ngeen wax ne ay taalibe Serigne Touba ngeen nekk ci internet bi, maanaam di jël lu ñaaw di ko teg ci kaw Serigne Modou Lo, yéen nan ngeen dafa waxi Serigne Touba jooju? Te amul kenn ku mat nag, Yàlla rek a mat. Ndax dafa am benn borom benn waykat wax ni isaa tasafixta umuura naasi lam tul fimra an xaasal kamaala faktafa. Nit koo xamante ni si maanaam wuñu nga ay mbiram di ko jeex, doo gis si moom ak mat, faaw nga gis lu gisuwut. Yàlla rek mooy ki nga xam ne moo mat. Ku naan da ngaa kamaal, kamaalu kamaalul insaan dong lan lay woowee ngir ko rafetal, waaye kamaal dëgg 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 ki ko def mooy borom bi tabaaraka wa taala. Waaye kam min aqin masquutatin axlaaquhu asfaytuhul wudda li xulqin murtada. Nit bu fekkee ne daa bari ay jikko yoo xamante ni si maanaam dafa safaanu, nekkul jikko yu ñu gërëm, xanaa boog am na jenn jikko joo xamante ni si ji rafet la, joo xam ne da nga mën a jàpp ngir fàtte la sa des. Ana Sëñ Moodu lim tabax ci ay daara? Ana Sëñ Moodu lan lay def ci ay bibliothèque xasida? Ana Sëñ Moodu lan lay tabax ci ay jàkkaaki juma? Ay fukki at ak nangam muy nekk ci lu baax, nekk ci lu baax, kenn faaliwu ko, ba benn bis ñëw rek ay sayaatin ñëw bëgg koo yàq ci Mali Foro. Loolu mënul nekk, mënul nekk. Maamam dafa liggéeyal Serigne Touba, ci alxuraan la doon dox. Ndax Serigne Ibrahima Lo mi ko jur bindal na Serigne Touba 33 kaamil. Loolu kenn du ko dindi, 33 kaamil bindal na ko. Serigne Touba tamit moo wax ni képp ku dégg ak noddam ci biiru julli, sa yaram araamal na sawara. Mi ngi ci almeer Touba yi ñu denc, moo jur Serigne Dame Lo mi ko jur. Kon loolu kii du gan ci yoon wi. Kër maamam, doomu maam Cerno Ibrahima Faty nga fa woon, soxna Asu Cerno. Doomu Serigne Touba nga fa muy soxna Mbène Gabou. Doomu Sëñ ma Baba Guèye nga fa woon. Kon yooyu dañoo war a xam ne kii du gan ci yoon yi. Nit ñi nag ab safaan dong nañuy wër, ku baax ñuru leen. Sëñ Modou di génn Ngaabu, gisoo leen ko mu nekk ci ay hôtel, gisoo leen ko mu dem bitim réew, gisoo leen ko fenn, Ngaabu la nekk di jàng ak a jàngale. Kon mbokk yi, nañ dellusiwaat xel yi ak xol yi tey wax ci nit ñi lu rafet. Dafa mel ni dégguñu alxuraan, dafa mel ni dégguñu waxi Serigne Touba. Wa quulu linnaasi xusna la alxuraan wax. Bu leen di wax ci nit, na ngeen wax ci moom wax ju rafet. Ndax kat yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa quulu xawlan sadida. Yéen ñi gaa yi nga xamante ne gëm ngeen Yàlla, gëm ab yonenteem, gis bis penc, gëm bis penc, xam ne bis dana ñëw jaam ñëpp jàkkaarloo borom tabaaraka wa taala, na ngeen di wax wax ju jub, wax ju rafet. Ndax loolu nag yuslih lakum ahmaalakum wa yaxfir lakum sunubukum, day yéwénal seeni jëf, waaye tax ñu jéggal leen seeni bàkkaar. Waaye yor sab téléphone rek ni taalibe Sëriñ Tuubaa nga, di wax wax ju ñaaw, te ñi koy wax ñëpp Sëriñ Moodu da leen a raw. Kon caaxaan baaxut, nan bàyyi jaxase gi ak di jël ay nit Yàlla naan moo wax ci ñoom loolu, te loolu dara amu ci. Mbokk yi, nan wattandiku yooyu, nan wattandiku yooyu kat. Ñun jàng nañ dun ay jaahil, jàng nañ xisa góor Yàlla googu ñuy wax Jurej, xisatu Jurej ji jàng nañ ko bu baax a baax ci nitu Yàlla kooku nga xam ne loolu noonu fexe ci wàllu jigéen, xam nañ ko bu baax.
Loolu kenn duñu ko jàngal. Aboubacar al-Miski yi xam nañ ko bu baax a baax, jàng nañ histoire am. Yonent Yàlla Moussa jàng nañ histoire bañ ko bëggee tuumaal ci ak njaalo. Waaye jàng nañ histoire Yusuf. Te ñooñu Yàlla leen dimbali rek. Wala xad hammat bihi wa hamma biha. Waaye lawlaa an raa burhaana rabbihi kasaalika li nasrifa anhu suu'a wal fahshaa innahu min ibaadinal muxlasiin. Nekk gi mu nekk yonent bi Yàlla rek, nekk am maxsum moo ko musal. Waaye naka ndaw sa yittewoo, noonu la ko yittewoo woon. Waaye Yàlla ko musal képp. Alxuraan na ko wa hamma bihi googu moom mooy yonent Yàlla Yusuf. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi, nañ dellu si waat xel yi, rafetal yéene yi, bàyyi tooñ gi. Ndax Cerno Ibra Faati de wax na ni Sëriñ Tuubaa de yaroon na leen yar goo xamante ne si ñu àgg ak sëriñ bi foo xamante ne si waxuma la tooñ, waaye ñi mu wuñoo fayu sax ak tooñ. Maanaam bu ñu leen tooñee du ñemee fayu, ndax ku ñi mu wut a fay ak tooñ da nga tooñ. Yow yor sa téléphone, jënd sa connexion bu doy, làqatu sa ruq, lu la neex nga wax ko, te li ngay wax dara wóoru la ci. Waaw, gis nañ si ko toog di wax lu ko neex, di wax wax ju ñaaw, te ni maanaam ab jàngalekat la. Kon kooku war naa xoolaat boppam bu baax a baax a baax a baax. Ñun daal li suñ taxawaay mooy suñ Moodu dañ koy défendre ci lan? Ci lu baax. Ñun lu baax lañ xam ci moom, moom la ñuy wax. Ku gis la neen nag yaa ko gis. Nit ku nekk loo xool ci moom rek moom ngay gis ci moom. Loolu daal mooy suñuy kàddu. Di jéggalu bu baax. Lépp loo xam ne jub ni sooñ sant ko Yàlla. Lu ciy dëng ñu xam ni jaam bi doon wax la. Di leen xamal ni suñ Moodu joxuñu xaalis, joxuñu yére, joxuñu dàll. Këram benn yoon laa fa dugg, mooy bi mbir mi amee. Dama fa daan romb di jàll. Waaye damaa xam ne sama mbokkum daara la, sama mbokkum pas-pas la. Waaye mën naa ne sama jëwriñ la. Ndax xam naa ne liggéey Sëriñ Tuubaa moo ma ci raw. Ndax lim taxawal man taxawal ma ko, nangu naa mu nekk sama jëwriñ. Waaw, ba ñu ma ko benn yoon. Waaw, donte kër Sëriñ Isaa Jeen laa bokk, mooy sama maam, teewul tamit sama mbokk la, sama jëwriñ la. Ndax Sëriñ Baara Jenn mi nga xamante mooy maam Sëriñ Seex mii, ak Sëriñ Ibrahima Lo, ak Sëriñ Mor Talla Fall, ak Sëriñ Moodu Mamun, Sëriñ Tuubaa mos na leen a boole wenn ndab, ndabul cere loo xam ne saa def dogu ndawal, fay lampe porte-fort bi ni leen jëfandikoo leen. Boobu da leen doon test. Ñu jëfandikoo ba cere ja jeex. Dogu ndaw la kan moo ko njëkk a daj? Sëriñ Moodu Mamun. Falax ko Sëriñ Ibrahima, Sëriñ Ibrahima falax ko Sëriñ Mor Talla, Sëriñ Mor Talla falax ko Sëriñ Baara Jenn. Nga xam ne maanaam biñ jëfandikoo ba noppi, ba sëriñ bi taalee lampe photophore bi, bu mu xoolee ndab li, gis dagg ndab li, wax nañ dafa bëgg, dafa am mbégte lool, ba wax nañ ree na ba réew réew kàddu, ba ni hakaza sahabatu rasul laa doon wër, waaye am naa ko, muy Aboubacar, Omar, Ousmane, Alioune. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi bu baax a baax, di jégalu bu baax, di jégalu bu baax. Incha Allah daañu ci defaat yeneen ndaje yu bokkut ak yi. Lépp lu si jub ñu sant ko Yàlla, waaye lu si dëng ñu xam ne jàmm bi doon wax la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah, sëñ Cheikh.
Lenn loo xam ni mënees na ko cee dolli. Waaw, daanaka amatul lenn luñ ci war a dolli, ndax it boo gisee nga xam ni ak mbokk feeñ na ci, te it lépp benn la. Comme noonu nga ko waxee rek, sëriñ bi moom ci lu baax lañ ko xam. Ba nii ci lay nekk, ba nii ci lay faatoo. Loolu moom dañ leen ko seereel. Lu baax loolu nag du ci jug mukk. Ñi nga xam ne nag man li ma ciy dolli ci samay kàddu moom du gudd, mooy ñi nga xam ni génnoon nañ di def conférence de presse boobu. Waaw, soxlawul sax may jaar ci seeni tur, parce que nawloon teewuma ak ñoom. Waaw, ndax nit ñooñu danoo nawloowul sëriñ bi. Ndax jàpp naa bu fekkoon nawloo nañ sëriñ bi tey dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa moo nekk seen xol, jàpp na ni warunoo génn di wax wax ju ñaaw jooju. Waaw, ndax lan wax maanaam nekk na wax joo xam si nii képp ku gëm Sëriñ Tuubaa te nga dëggal te mu nekk sab xol, loolu yi dana metti na la lool, metti na la lool ba ci kanamu Yàlla. Ñëpp la naqari nag. Am na ñoo xam ni bëgg na noo wax waaye mënunoo génn di ko wax. Waaw, ñi mën a wax nag danañ génn wax. Waaw, ñi koy naqarlu nag ña nga seen ruq toog di ko naqarlu di ci ñaan. Te sëriñ bi ñoom lan bëggoon jàpp ni suñu ko defee du daara ja dana jeex, ñëpp ñibbi, sëriñ bi du am kenn ku ko wétali. Loolee amut. Barki Demba Njaay lan fa dem maag sëñ Sidi mii, fekk nañ fa sëñ bii. Waaw, fekk nañ fa sëñ bii. Loolu yi kon seede la bu mat sëkk ak sëñ Mbay mee. Waaw, ban fa demee fekk nañ fa mbooloo woo xam si nii, yaa ngi dégg, tey jii lañ ko gën a gëm. Kon ñoom lan bëggoon amut. Tey boo demee ci Facebook bi ak TikTok bi fépp ñuy défendre sëriñ bi bari na, bari na, boo xoolee genn wàll gi ñoo ëpp. Waaw, kon ñoo xam ni ñoom lan bëggoon amut.
Bu fekkee ñun yónni la nag ñoo xam ne danoo bëgg a ñëw di yàqal sëriñ bi, ñoo xam ne liggéey samp sëñ Tuubaa moom mënee su koo daaneel. Loolu pour muy leer ñu xam ko. Ay wax da koo daaneelul, ay audio da koo daaneelul, maanaam ay vidéo da koo daaneelul. Kii dafa nekk di liggéeyal Yàlla. Loolu pour muy leer ñu xam ko. Di liggéeyal sëñ Tuubaa. Nekk ca ba mu juddoo ba léegi, nekk ci di ko liggéeyal. Ba ko kenn xamagul mu nekk ci di ko liggéeyal. Di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba bis tey jii mbooloo wépp wuyu si ko. Li tax mbooloo yi ñëw wuyu si ko nag mooy lan? Gis nan mi ngi dox doxin wu rafet, muy dox woo xam si ni doxin woo xam si ni bëgg sëriñ bi la, di xeeñtu sëriñ bi, di nuru nuru sëriñ bi, di bëgg doon lépp lépp léppi sëriñ bi. Yaa ngi dégg? Loolu yi moo nekkoon aw doxinam. Waaye nag ña nga xam ni génnoon na di def conférence presse boobu te ñu naan jibeet, xaw ma jibeet lañ koy wax, xaw ma naan ay ñoo jébbuloon, jébbalootunoog xeet yooyu. Ñooñu dañ leen a xamal ni ñoom ña doon def conférence presse bi ñëpp ñoom ak sëñ bi boo xoolee seeni at. Léegi ñooñu ana ñoom seeni sëriñ? Léegi ñoom ak sëriñ bi ci ay at. Léegi ñoom xanaa kon ñoom amu noonu ay sëriñ? Léegi ñooñii nag wëlbatiku ñoom dañ ci gàttal daal li ma mën a xayma mooy ci sama gis-gisu bopp mooy ñoo xam si nii fu mbooloo nekk rek ñu daw raaxaloo, àndandoo am riir a leen yóbbu. Sëriñ bi nag keroog bi ñu fa demee jàll naa fa ay kàddu. Mooy nag lii dana am lum la xamalaat bu baax a baax. Te sëriñ bi nag bu fekkee ni dafa sa kër googu dafa am ñu bari ñu fi nekk ñoo xam ni yàqa leen tax a jug, faw suñu borom teg la nattu bii, maanaam ngir lan? Seppi ñoo ñii fa nekk. Waaw, ndax it ña Yàlla taxoon, ña nga xam si ni sun Yàllaa taxoon ñuy def, ña nga fa toog, ña nga xam si nag Yàlla taxul ñuy def, ñoom ñëpp bàyyi nan. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëriñ bi jenn sëñ Sidi, kàddu yi rafet na, macha Allah. Sëñ Seex borom ndaa yi, kàddu yi tamit rafet na. Boo gisee àdduna, wax naa ko léegi, lii baax ba fii may wax ak yow day baax ba ilaa yawmi diin du ma sa bon, waaye lii bon it ba ilaa yawmi diin du ma sa baax. Ñun du ñuy journaliste, du ñuy nit ñoo xamante ni dañuy tëb tëb rek di wax lu ñu xamul. Li ñu tax a jóg mooy mbir dal na ci kaw kilifa, àdduna sépp di ko wax, ñii di wax lu rafet, ñii di wax lu bon ak lu ñaaw. Ci loolu lañ jug ngir défendre ko. Man mii sëriñ bi du sama sëriñ, fu ma toog danaa ko wax. Am na ab sëriñ, sëñ Naar Asan Diop Ibnu sëriñ Asan Ibnu Cheikh Omar Diop fee ca Mbàkke Bawol, mooy sama sëriñ, moom laa yaakaar. Lii ma defit daa doon loo xamante ni damaa gis ne jëfinu lislaam la, jëfinu nit ku baax la, moo tax ma jëf ko. Bari na sëriñ soo xamante ni ñi xam yoon jàpp nañ ma ci, di ma ci wax kàddu yoo xamante ni kàddu yu rafet la, yu baax, macha Allah, maa ngi leen ci remercier. Waaye am na ci ñoo xamante ni ñi ngi may woo it ngir ne waruma ko def, ndax lan? War naa ko def de, te it amaana ñoom sax la gënoon war ci ñoom ngir ñu def ko, waaye seetaan bi daa ëpp nag. Te gis nga àdduna boo ci nekkee ne lu baax moo la ñor, yow nekkal ca lu baax la di ko suivre rek. Man ba ma juddoo ba léegi samay waajur ci lañ ma xettal, ci laa nekk. Lu ma xam ne safaan bala du ma ca takk, du ma ca laal. Sëñ Modou Lo, ñi koy yàq ka wax lu bon ñëpp da leen a gën rek. Nit soo ko gënee mu xool côté bu ne mu jaar la fa ngir gën ga nga ko gën, munoo te fexe ba yow mu gën la, fu mu jaar yàqal la. Te gis nga nag, danaa leen xamal benn affaire. Mboolem àdduna bi yëpp mooy li bëgg di peese moom la bañ di peese. Loo ci teg ci balance rek mu daanul morom ja. Bis boo gisee day lebal bis mbaa muy fay bis. Bis bii nga xamante ni moom bis la boo xamante ni jamono joo xamante ni sax laay wax, lu dul weesu ci àdduna amut. Te sëñ Seex Jenn wax na ko léegi, barke sëñ Tuubaa xasida yi, lii raxas bu ñu doon raxas boo xamante ni mbirum sëriñ bi lu ca bokkut woon la, te ay nit dong waraloon ko. Ñooñ lañ doon avancé ñu dem, sëriñ bi eggale ab liggéeyam. Ku jàpp ne sëñ bi day daanu, nax nga sa bopp, man maa ko wax. Sëñ bi du koy daanu. Wallaay lasim. Li nga xamante ni mooy liggéeyam sëñ Tuubaa bi nag, fas yéene na ko continuer, yeggale ko ci teeyu bakkanam comme nam ko daan defee. Ñun li jàll amuñ soxla. Li nga xamante ni moom lañ dëgmal ngir jàppale ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa ji, ngir ay mbiram gën a taxaw, gën a baax. Te it noonu lay demee sax nag, ndax sëñ Tuubaa kenn du ànd ak moom deltu ginnaaw. Loolu du am jamais de la vie, loolu du am. Sëñ Modou Lo mi ngi leen di santaat bu baax mboolem kilifa yi nga xam ne Bi lii amee jug nga mu doon seen mbokkum daara, doon seen mbokkum kilifa, ngeen taxawu ko ngir jëmmi sëriñ bi. Moom du mën a génn ci làmmiñu boppam di ko wax. Man Alaaji Sekk mi maa jël en charge waxal ko ngir àdduna sépp xam ne sant na leen, gërëm na leen. Mboolem ku ci doon wax lu baax amul sax fay, Yàlla na la Sëñ Tuubaa fay. Mboolem ñi nga xam ne des nii nag safaanoo nañ ba nga xam ne des nii méngoowut ak li sëriñ bi teg ci kanamam gi ngir léegal ko Sëñ Tuubaa, ñoo ko doon waxal ci genn fànn ga, jéggal na leen ngir jëmmi Seexul Xadim. Afawtu anil a'da'i turan li wa ci man nafaaw li xayri sarmadan lastu add faw. Ginnaaw Sëñ Tuubaa nag moo mën a jéggale asamaak ñun ay taalibeem. Kon noo ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa xaside yi, Yàlla na ko Yàlla yeggaleel aw yoonam, yeggale ñu it sunu yoon ñun ñii, ba liñ fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp noo amee ko noonu. Waaye dafa am jënn jëwriñ joo xam ne ca daara ja la nekk, lu ci baree baree bari ci projet sëriñ bi ngir mu dëgmal ko, donte xam nañ ci it, waaye loo xam-xam am ku la gën a xam. Moom ginnaaw moo nekk ca daara ja te féetewoo ak mbirum sëriñ bi, dañ koy daal di jox kàddu yi, moo may kàddu yum leeral bañ xam ne sëriñ bi li ñuy wax ci moom lépp lu am la, dëgg la. Ñun tëb tëbun rek di wax lu nu xamul. Waaw, képp ku yor sa lu baax waxal, ku yor sa lu bon it bu la neexee lu la neex defal, waaye ñun li ñu yitteel mooy lu baax, ca lañ nekk. Kon noo ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa xaside yi, képp koo xam ne des ni Yàlla dogal na nga am mbir mu baax ba di ko wax, Yàlla na la ci Yàlla gën a xiir ngir nga gën koo mën a wax. Képp koo xam ne des ni Yàlla dogal na saytaane man la it ba ngay wax leneen lu méngoowut ak lu baax, Yàlla na la Yàlla dimbale wàññi la ba sam xel mën a rafet ngir ngay wax lu baax. Waaye sutura buñ koy fàtte, nan koy sàng nit ki ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi bëggoon na ko lool, Yàlla sax nu ko njëkk a bëgg nag ak yonent bi. Waaye bu ñuy nëbb yu baax yi di génne yu bon yi, amu ci njariñ, amu ci solo. Sëñ Modou Lo lu mu mën a def ci àdduna te daa defut sax nag, nattoo munta am rek, moo munta ñàkk rek ba tax lii am. Waaye giñ naa ko Seexul Xadima xaside yi, bu dëkkee woon def loo xamante ni lu safaanu la sax, dana ci am ngërëmal Yàlla ndax liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Waxantuma laak nag ba nga xamante ni ay tuuma lañ jël teg ko ci kawam. Lu waay di wax nag, booy boo nga jiitee ci xam-xam, wax naa ko léegi, sikkin bu rëy taxul ñu di wax. Lu nu wax xam nañ ko ndax gëstu nañ ko. Waaw, kon ñi ngi jéggalu kàddu yu baax. Bu ko defee ñu jox sëriñ bi mu leeral li nga xamante ni mooy liggéeyub sëriñ bi, fi mu ko bëgg a yóbbu ak fi mu toll nii, ak mboolem li nga xamante ni donga daara yi nekkee nañ ko ci daara ja, ak la nga xamante ni moom la sëriñ bi di sartoog ñoom ci ay weer ngir di ko yëkkati di ko joxe, lépp mu leeral nañu ko.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Yassir lahum bihi allazi ta'assara fa kullu ma yassartahu tayassara. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jéggalu bu baax a baax ci jotaay bi, ci toog giñ toog ci seen kaw te ngeen di ay kilifa. Ñoo ngi siyaara Sëñ Siidi Jenn, di siyaara Sëñ Seex Jenn, Sëñ Alaaji Sekk ak mboolem kilifa yi fi nekk yépp rek. Di bëgg a jàll ay kàddu yoo xamante ne bii ñoo ngi koy waxee ci ndigalul Sëriñ Seexuna Lo mi nga xamante ne bii moo ñu fi yebal. Mu nekk kàddu yoo xamante ne bii kàddu yu seeral yoo xamante ne bii dañ koy seere ci Seex Muhammadu Lo. Ñun ñii di wax it ni ko Sëñ Alaaji di waxee rek, sëriñ bi nekkul suñu wasila, waaye Yàlla dogal na am njàngale alxuraan moo ñu boole woon. Ma dem ba nga xamante ne bii gis naa ci moom loo xamante ne bii wax dëgg Yàlla am yéem na ma lool, tax jàngale nga xamante ne bii moom fa andi woon, ma jël ko léegi nekk ci biir daara ji, boole lépp loo xamante ne gis naa ne lii kat dañ ko war a taxawal liggéeyal ko nit ku baax, ma nekk ca. Waaye sëriñ bi nekkul sama wasila, sëñ Ibrahima Sow ca Daaru Salaam Sow mooy sama wasila. Kon nag Cheikh Mouhamadou Lo, ñun wax dëgg Yàlla mën nañoo wax ci moom lu bëree bëri, ndax 3 at yi nga xamante Yàlla dogal nañ nekk nañoo ak moom lu man 3 at, wa ilaa bu fekkee 3 at yi matut li koy manqué du bëri. Daara alxuraan ji man mii di wax ak yéen maa ko jiite, waaye sëriñ bi jamono jii may wax ak yow taxawal na ñaari daara ba nekk ci jeneen daara joo xamante ne mooy ñetteel ba. Daaru Saada la njëkk a sanc, gone yi fa la njëkkoon a nekk. Bi Yàlla dogalee ñu dox ab diir, daara ja donga ya xaw a xat foofa, mu sancaat daara ñuy wax Daaru Alimil Xabiir. Jamono ji may wax ak yow daara ja la fa nekk 300 donga yi yaakaar naa bu manqué tuuti la. Waaye ci biir loolu it.
Mën nañoo xam daara jooju kañ la sosu?
Waaw, daara jooju biñ ko taxawaleeg léegi ci 3 at lay toll.
Waaye daara ji ci boppam, gone yi nga xamante Yàlla dogal na ñu nekk fa di jàng, amul kenn koo xamante ni da nga fay. Te sëriñ bi moo leen di dundal te kenn fayu ko ab dërëm. Léegi
Limu li fa jot a mokkal 3 at yi mu jot a sos?
Waaw, diir bi ñu ko santee mu toll ci 3 at, ñi fa mokkal alxuraan toll na ci 15 nit. Waaw, ci digg. Waaw, ñenn ñi ay tuut tànk lañ, daanaka boo xoolee seeni at sax demeewul noonu. Waaw, nga xamante ni ñooñ tey jii mën nañ joo jariñ société bi lu bëree bëri, ndax daanaka seeni at demeewul noonu, ñu mokkal alxuraan ba fi mu toll nii ma waxee ak yow ñoo ngi beqi.
Am na ñu fay ku mokkal ku ne dañ lay jël ngay jàngi xam-xam wala dañ lay bàyyi?
Waaw, ci biir loolu it sëriñ bi dafa wut benn jàngalekatu xam-xam boo xamante ne bii man mii maa ko andil. Mu nekkoon ca daaray sëriñ Siise jee ca Madiyaana. Sëriñ bi bu njëkk sax moom moo daan laxasul boppam di jàngale xam-xam, waaye dafa dem ba nga xamante ne daanaka jot gi mayatu ko. Léegi nag jàngalekatu xam-xam boobu, képp koo xamante Yàlla dogal na nga mokkal, moom moo lay jàngal. Léegi it biir ci jàngalekatu xam-xam boobu noonu, sëriñ daara yi nga xamante Yàlla dogal na ñu ñëw fa te seenam njàng demeewul noonu it, moom moo leen di jàngalaaleel. Léegi diirum 3 at yooyu, daanaka 3 at moom bëriwut, lu tolloog 15 nit mokkale fa, kon xam nga ne daara ji am njàng am na fa. Te sëriñ bi it lii mu am jékki-jékki wul ne da koo am. Sëriñ bi ku xamoon ak njëlbeenam xam ne ku sonnoon la. Waaw, li ñaan Sëriñ Tuubaa moom ku ko nekkal mu nekkal la. Ay at ci ginnaaw, daanaka yàggut dara, sëriñ bi da daan taxaw Ngaabu jëm si Tuubaa gii di jënd ay téere. Waaye da ngay gis ne buy dox, ku mu romb ne ko yóbbaale ma, da nga koy sànni loxo. Nga xamante ne bii daanaka nit ñi bu njëkk bàyyiwuñ ko woon xel. Waaye da ngay gis ne nag sëriñ bi moom ku ko nekkal rek mu nekkal la. Bi Yàlla defee loolu, daanaka mu dox ab diir, mbooloo mi tàmbalee ñëw. Sëriñ bi eggoon na ci néeg bi nga xamante Yàlla dogal na fa la nekkoon bu njëkk. Bu daan taw, xasida yi nii day def nii, defeenu tiim ko ngir xasida yi bañ a tooy. Nga xamante néeg bu daan taw day senn. Loolu lépp sëriñ bi jànkonte ko ba Yàlla dogal lii mu am tey mu am ko. Nee na bu daan dem Touba, ku mu romb ne ko yóbbaale mu bañ. Nee na benn suur daal la seetlu ne mas nañ koo yóbbaale, te booba bare borom sareetu mbaam la. Daf ko romb mu ne ko yóbbaale, mu daan ne ko yégal ci ginnaaw ndax nga ginnaaweel ma sareet bi. Xoolal loola. Waaw, Yàlla dogal sëriñ bi di dox ba Yàlla dogal lii ko dikkal tey mu dikkal ko. Biir dong yi ma la wax it, daara jooju nga xamante mooy Daaru Alimul Xabir, jamono jii may waxee ak yow dafa fees. Léegi sëriñ bi tabaxaat jeneen daara joo xamante ne bii ñoo ngi ci liggéeyu es bi eggagut. Nga xamante ne daara jooje wax nañ ne xaaju milliard moo koy tabax. Léegi ci biir daara jooju it bu noppee, lim bi nga xamante ne bii sëriñ bi bëgg na ko faa def muy 600 donga, te kenn du fay, lépp moo koy yore. Te nii ma lay waxee ak yow, donga yi ci boppam, ñi nga xamante ne bii ñooy seeni wayjur, daanaka jamono jii may waxee ak yow amul kenn koo xamante ne da nga ca defal sa doom dara. Même ay téere yi ñuy jàngee sax sëriñ bi moo koy jënd, yére yi ñuy sol sëriñ bi moo koy jënd. Kon loo mbokk yi, loolu xam ngeen ne liggéey bu rëy la. Liggéey boobu nag, koo xamante ne bi yaa ngi koy taxawal te nekk ndaw, say at demeewul noonu, ay sayaatin jugee fële bëgg koo fay, loolee moom dañuy jaral ñu gar suñ bakkan bi.
Nga baal ñu sëñ bi, ba xam mën nañoo xam ba xam dongo yooyu nekk si biir daara ja dañuy xëy di yelwaani wala boo ko sëñ bi mu leen dundal wala seen poos waajur la jógee?
Waaw, dongo yi moom li ma la wax rek, nee naa la sëriñ bi moo leen dundal, amul kenn koo xamante yaa ngi ci yelwaani. Li war ak ñoom yëpp sëriñ bi moo leen koy defal. Waaw, kenn yelwaani wu ci, kenn génnu daara ja. Waaw, daa.
Kon loolu lépp si poos sëñ bi lay génnee, jógewul seen waajur bu xam ñoo koy defal?
Waaw, jógewul seeni wayjur, sëriñ bi moo leen dundal ñoom ñëpp. Waaw, léegi ci biir loolu it am na lu ma fi bëgg a jàllale, muy mbir mi bu mu xewee kenn ku ne taxaw na di ci wax te xameewul ni mu demee. Te it mbokk yi, mbir bu fekkee da nga koy jàllale wala nga koy wax, war ngaa dem ba am ci preuve yu leer naññi nga soog caa àddu. Ndax man dafa am benn aaya boo xamante ne dafa nekk ci biir alxuraan. Chaque jour mbir yu mel ni bu xewee, bu ma ko gisee rek, maanaam damay tiit lool. Muy fi suñ borom di wax naan: "Innal lazina yuhibbuna an tasi'al fahisatu fil lazina amanu lahum azabun alim fi dunya wal axirati wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna." Gis nga aaya boobu noonu, ku ko seetantal, maanaam yu bëree bëri ci xew-xew yii nii da nga ko bàyyi xel, muy tasaare aw ñaawteef. Ndax suñ borom wax na ne yéen ñi nga xamante ne yéenay way gëm ñi, képp koo xamante ne tasaare nga aw ñaawteef, mbugal mu tar dana la fa fekk. Waaye nag lam ca tegaat it, kenn ku ne dégg nga ko, wallahu ya'lamu.
Man Yàlla maa xam, wa antum laa ta'lamuuna, yéen xamoo leen. Waaw, kon nag naka la mbir di amee, maanaam loo xamante ni ñaawteef dong la nga tasaare ko, te sëriñ bi yàgg naa def ay vidéo di dénkaane. Sëriñ bi dénkaane mi yépp weesuwul Yàlla nee na, yónnentu bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na. Kon léegi vidéo yooyu mënuñ koo jàllale wëlif ñu dem monter ay loo xamante ay montage la di ci tuumaal sëriñ bi. Te mbokk yi, xam ngeen ne nit moom lépp loo ko waxal te baalu la ko it, xamal ne gàddu nga ca bàkkaar bu mat sëkk. Waaw, te kon it ñu.
Waaye sëñ bi, maanaam nga baal ñu, ndax vidéo yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy jël di ko jàll ci réseaux sociaux yooyu, ndax yéen jàpp ngeen da ngeen war a toppante yooyu ci yoon, wala am na da ngeen di bàyyi noonu rek mu dem?
Waa, ñooñu moom dañuy toppante ak ñoom ci yoon, parce que nit moom bu fekkee ne da nga koy waxal dara te laalewu ca defu ko, maanaam faaw da ngeen dem ci yoon. Waaw, te mbir mi ñi nga xamante Yàlla dogal na ñoo ko doon def, jamono jii jàpp nañ leen. Waaw, ndax it kilifa goo xamante ne bii dafa toog waxu la defu la, nga téye ko di ko sosal yoo xamante ne daanaka laalewu ca liwu ca, kon yooyu dafa xaw a doy waar. Waaw.
Macha Allah.
Daaru Salaam boobu doon ba xam mën nañoo xam lan moo ko sos ak lan ak lan moo nekk ci biir Daaru Salaam.
Waaw, daara jooju ma lay wax muy Daaru Salaam.
Ndax maa ngi doon dégg ci biir foofu ñuy wax naan am na ay hôpital.
Waaw, ci laa bëgg ñëw sax. Ci laa bëgg ñëw.
Laa bëgg nga leeral mbokk.
Waaw, daara jooju nga xamante mooy Daaru Salaam, sëriñ bi bi mu koy taxawal, parce que daara ji rek la amagun ci joo xamante am na hôpital. Ndax bi mu koy taxawal dafa wax ne maanaam daara ji kat dama ciy def hôpital, ndax gone yi ku ci tawat man caa fajoo, ba ñenn ci nga xamante ñoo dëkk ci dëkk ba sax ku ci tawat mën a ñëw fajoo ci foofu, ndax Ngaabu amul hôpital bu fa nekk. Léegi nag li tax mu tabax hôpital boobu sax ci biir daara ji, dafa wax ne gone yi tey jii bu ñuy génn di dem di faju jéeg yooyu, seen bën mën na di tege ci loo xamante ne bii mën na yàq seenum xel, ba tax na it loolu bokk na ci li tax mu tabax hôpital boobu. Waaw.
Waaw. Kon loolu lay bàyyi nga def kàddu mujj ak looy dénk askan bi xam ne ñoo lay seetaan ci.
Waaw.
Ak ñi nga xam ne dañoo am yéene jàpp ci daara ji, taxaw sëriñ bi, ak yan bunt lañ war a mën a jaar, ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ak yooyu, fuñ mën a jokkoo ba mën a am ak sëñ bi yu mel noonu.
Waaw, léegi kàddu yi nga xamante moom lay mujjee it muy tey jii liggéey mu mel nii, képp koo xamante ne Yàlla dogal na nga song ko, maanaam état dugalu ci sa loxoom, amul kenn ku la ci jàppale. Kon képp loolu noonu jàpp naa ne képp koo xamante ne bii dang ne maanaam liggéeyal Serigne Touba moo la ñor, maanaam woowuñ ci kenn nag, waxuñ sëriñ bi moom, maanaam daara yi bi mu koy taxawal yaakaaru ci kenn. Waaw, loolu it ma bëgg mbokk yépp ñu bàyyi ko xel. Sëriñ bi it am na ci loo xamante ne bii keroog am na benn site bu ma diglu, mu am koo xamante ne dafa jàllale ne bi ñuy tabax jumaa dafa am ñoo xamante ne bii dañoo ñëwoon di ko laaj ay addiye ne sëriñ bi moo leen lii ndax day tabax jumaa. Ma xamal, ma leeral foofu yi ne sëriñ bi mbooleem jumaa yu muy tabax wala daara yaakaaru ca kenn, lépp lu sa waay def daal mu defal la ko ca ngir liggéeyub Sëriñ Tuubaa. Waaye nag képp koo xamante ne bii ñëw na naan leen Sëriñ Modou Lo nee na daa tabax jumaa jox ko addiya, sëriñ bi waxlawul lool kenn. Loolee nañ ko bàyyi xel. Waaw, kon it képp koo xamante ne am nga yéene def ci daara yi, muy daara yi ma tudd nii, maanaam am na jëwriñ yoo xamante ne bii boo jokkoo ak ñoom, sa addiya dana fa tàbbi. Xam naa numéro yi nag, yaakaar naa bu fekkee aajo woon na ma jël sa addiya tàbbal ko ci liggéeyub Sëriñ Modou Lo boobu, muy daara alxuraan yooyu nga xamante ne bii moom lay tabax. Numéro yi moo ngi nii.
Waaw, muy 77.
77.
300 00.
300 00.
75 59.
75 59 mooy numéro Sëriñ Assane Diouf.
Waaw, 300 00 75 59.
Waaw, wala numéro, waaw, baax na numéro boobu.
Numéro bi Wave la wala lu mu doon?
Waaw, numéro bi am na Wave. Waaw, am na Wave, waaw. Képp ku ci lii rek sa addiya dana ci jot, dana ko jox sëriñ bi, insha Allahu rabbi, bu soobee. Kon kàddu yi nga xamante moom laa ciy jàllewaat it, ni ko Sëriñ Alaaji waxee woon rek, ndax sëriñ moom wax dëgg Yàlla munut di waxal boppam. Kon kàddu yi nga xamante ne bii moom la Sëriñ Alaaji yëkkati woon, moom lay gën a feddali. Ndax mbir mi bi mu xewee ba tey kat, wax dëgg Yàlla, am na ci ñoo xamante ni dañ cee taxaw taxawaay bu mat sëkk, wax ne seen bakkan la leen garal, la leen jaral. Ku ci mel ni Sëriñ Alaaji mi, wax dëgg Yàlla, jàmbaar la ci lool. Ba tax yow it ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci liggéey bi. Ak mbooleem sëti Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ne bii, wala dañoo bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa, taxaw bi mbir mi amee, ñu wax dëgg Yàlla, ñu ne seen bakkan la leen jaral. Ba taxit ñooñee liggéey boobu nga xamante ne ñoo ngi koy def, ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Am.
Na ku ñuy wax Sëñ Seex Baara Ndiaye, yaakaar naa bu ma ko tuddee yéen ñëpp da ngeen ko xam. Def gis moom it wax dëgg Yàlla am sànq ni rek moom may woo ne am na émission boo xamante ne da ko doon def ngir défendre sëriñ bi. Ak ku ñuy wax Sëñ Mara Niass, moom it wax dëgg Yàlla am dugg naa ci internet bi. Am na koo xamante ni sax moom bi mu ko laajee dane ko maanaam mbir yi moom liñ ciy wax dara amu ci, ne ko njuumte la. Waaw, Sëñ Mara Niass taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk. Kon it ñooñu nga xamante Yàlla dogal na daanaka Sëñ Mara sax xawma ko, waaye wax dëgg Yàlla am kàddu yooyu tax na ma gën koo jàpp. Ak ñeneen ñu mel ni ñoom nga xamante mooy Sëñ Ablaye Diop Xaasit, moom it am na vidéo bu mu ci def di leeral liggéeyu sëriñ bi ak ni nga xamante ne bi moom la rafetloo lii bi. Kon ñoom it ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ak képp koo xamante ne daal wax dëgg Yàlla bi mbir mi amee def nga ko muy sa mbir. Ak Sëñ Sidi Jenn mi nga xamante Yàlla dogal na ñu bokk ci njabootug Cheikh Isa Jenn ak Sëñ Cheikh Jenn. Ndax it wax dëgg Yàlla am nii moom boo leen ci taxawee wutoon da ngeen ma bett lool. Ndax it Sëñ Isa ku ko xamoon xamoon ko ni mu lee woon sëriñ bi. Waaw, léppam nekkoon alxuraan, dara ñuul ko woon lu dul alxuraan. Kon nag wax dëgg Yàlla buñ ñoo xamante ne bii ay sayaatin lañ, buñ jugee ngir bëgg daane alxuraan, maanaam nii ngeen ca taxawee rek noonu ngeen ca war a taxawee. Waaw. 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 Te it waa kër Sëñ Balla Coro, ni ko Sëñ Alaaji Sekk waxee, ñoom jamono ji ñoo ngi ci ginnaaw sëriñ bi. Ak ñoom ñii ma tudd nii, ñu ñoom Sëñ Sidi Jenn ak Sëñ Seex Jenn, nañ xam ne am na ñu nekk seen ginnaaw ñoo xamante ne bii waaw war nañoo ñëw fekkee jotaay bi. Waaw, te it wax dëgg Yàlla lépp loo xamante ne bii mbir mi lii na ko rek danañ leen ko jaral ba mu mat sëkk. Waaw, kon it dañuy taxawlu foofu, lépp loo xamante ne bii jum na ci rek ñu santee ko Yàlla, lu ci dëng yi ñoo xam ne suñu gàttu xam-xam la ak suñu ñàkk fasaa. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax.
Waaw, kon mbokk yi jërë ngeen jëf. Loolu lañ la woon danañ ko leeral ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ko mbokk. Kilifa yi noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, gis nañ taxawaay gi yëpp. Di ñaan ci doole Sëñ Tuubaa xasida yi Sëñ Muntaxa yàgg fi lool te wér. Ba naal li mu naal ngir liggéeyal ko maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, mu yeggale ko ba naalaat yeneen naal. Ñoo ngi yalwaan Yàlla di ko dagaan suñ borom bàyyi ko fi te mu wér ci doole Sëñ Tuubaa xasida yi, toog kàttanam ak man-manam ba mu dund 180 at, loolu sax doyulunu. Mbàkke Bàlla Yàlla na fi yàgg te wér. Ñuy sàkku àdduna bi yëpp ñaanal ko ko, ndax ab liggéeyam ni mu ko commencé nii, tubaarkàlla macha Allah, Yàlla bu cat am te du ci amit nag incha Allahu rabbi. Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen ci taxawaay bu rafet bii ngeen taxaw. Di ñaanal sëriñ bi it li nga xamante ni mooy ab liggéeyam moom it ci yoonu Sëñ Tuubaa ak woy juróom wu tedd wa sëriñ Dame Lo, Yàlla na ko suñ borom mottalil ci barke Seexul Xadim.
Li lay laaj ba léegi ndax sëriñ bi bisu xasida bi daan woote juróom àjjuma ji njëkk yooyu da koy continuer di def ba léegi wala yooyu noonu ni ko gars yi waxee?
ci weeru safar Waaw, loolu it bis bu Yàlla sàkk bu ma tiimee wàllu média bi danaa ko wax. Ci li ñuy jiital mooy la 25 bii di bisub xasaayit bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote woon na ko daaw. Mu tombé woon ak 11 août, ren mu tombé ak le 25 bi juillet di nga xamante ni bis boo xamante àdduna sépp a koy bàyyi xel. Sëñ bi da koy woote ci këram ngir nu màggal ko. Yéen doo faa jàng xasaayit ba ngoon jot ci kàttanu Seexul Xadim, na ko ñëpp bàyyi xel. Ba pare ñaareel bi ci des it mooy bisub xasida bi mu daan woote àjjuma njëkk ci weeru safar, tey la ko gën a woote. Lam ca daan defit amul leen lu ci wàññi ko, lépp dañ ko yokk. Ku ci daan ñëw ngir kóllëre noo ngi la cay woo. Ku ci daan ñëw ngir sëriñ bi sab sëriñ la, ab taalibeem nga, noo ngi la koy gën a soññaat. Xarit yi am di jàmm yi ak mbokk yi ñëpp ñu ngi leen koy soññ. Màggal gi ñu ngi koy soññewaat, tam xarit ñu ngi koy soññee, gàmm ñu ngi koy soññee. Kon xam ngeen ne sëriñ bi kon li mu daan def tey la gën a yokk, waaye dara wàññi ko ci. Bu fekkoon ni da koy tax di def sax nga ne waaw, waaye Sëñ Tuubaa moo ko tax di def.
Yow mi nga xam ne ba mu fi jëlee ko yàggul, nit ñi wax naan nit ñi dañoo bàyyi kër gi, ñu bari ñëwatuñ ba léegi, ndax noonu la demee? Mën nga ñu cee leeralal dara?
Waaw, man Alaaji Sekk mii day di jàmbaari Sëñ Tuubaa ci xaside yi, mboolem lu sëriñ bi nekkoon boo ko fekkee ci jamono jii nii tey la gën a yokk. Am na ci ñoo xamante nii dun ay murit, dun ay murit. Am na ci ñoo xamante nii sëriñ bee leen dugal ci yoon wi. Damay bañ a jaar ci tur wa. Ba fii may waxee géew nii, boo ñëwee ca kër ga da nga fa fekk ñoo xamante nii ña ngay joxe seen addiya di daanu di jébbalu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Sëñ Tuubaa kenn mënewut waayam mu tele waayam. Loolu damaa bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax. Sëñ Tuubaa kenn mënewut waayam moom mu tele waayam.
Te lépp loo xamante ni def na ko ci doomi aadama ba nit ñi di ko topp, bu ko defoon ci garab it ci lañ koy gën a toppee. Sëñ Touba mel noonu, lu mu laal yemut ak lu mu laalul. Sëñ Mouhamadou Lo këram heure boo demee da ngay fekk mu fees dell. Man ci sama wàllum bopp danaa ko tëggal way woo xamante ni naa ko way ba Sénégal gépp dégg ko. Te fa ma ci njëkk a tàmbalee mooy ci wàllum kër googu noonu. Boo gisee ña fay ñëw ñëpp ñu ci baree baree bari duñ ay taalibeem, jébbaluñ ci ñoom, dañ koo sopp ngir jëmmi sëñ Touba. Tey ñi lal pexe yi nii ngir bëgg a nëxasal sëñ bi ngir mu dugg ci loo xamante ni lu àdduna sépp di suul la ngir fàtte ko. Ñoom seen wàllum bopp dañoo dimbali sëriñ bi. Dañ koo gën a yokk ndax lii ak yokkuteem la. Ku ko xamutoon xam nga ko. Sëñ bi mosoo dégg lenn mu soññee ko ci boppam naan indi leen addi yeeg noonu, mel na moom laa musta dégg mu soññee loolu. Barke sëñ Touba xas de ku ko mas a gis wax ma. Moom la naan la sëñ Touba nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na, xasida wax na nangam, alxuraan def na nangam. Boobu sëriñ ku ko am nag sëñ bi loo di wax? Doo waxati dara ci àdduna. Moom luñ ko jox du dugg ci poosam bii. Defal ma ko ci daara ji, defal ma ko ci xasaay, defal ma ko ci alxuraan. Loolu da nga koy dégg ci sëriñ bi. Kooku kon kenn amut kiyam. Wax naa ci sama làmmiñ bopp ne këram ga dootu feex mag ak i ndaw, ndax fu ne la nit di bàyyi ko daw ñëw, te jamono ji fi lañ toll. Ñëpp a ngi ñëw. Loo fa nga tegoon sa loxo ak sa tànk, wallaay la si bu ko teggi, avancement mooy am ci yow tey, mooy am ci yow ëllëg. Ku la yéene safaan ba moo cee des. Barki sëñ Tuubaa xasaay bi. Ñuy remercier bu baax mboolem kilifa yi ci jàpp yépp ngir taxawu ko, ndax moom kat wax dëgg Yàlla ku bëgg lu baax da nga ko bëgg, ndax moo amul lenn lu bon. Sëriñ bi amul ayib. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke amul ayib. Loolu moom ñeme naa koo giñ.
Nga xam ne jàngkatu xasida nga, lan ngay wax sa morom jàngkatu xasida yi nga xam ne dañ fa daan faral dem ak jàngkati alxuraan, borom daara yi, xam ne ay wëllëre seen diggante ak sëriñ bi?
Laaj nga ma laaj bu am solo te neex ma. Sama jëwriñ sëriñ Ousmane Diouf, jàngkatu xasida ci gaaraasu daaru, maag moom ñoo bokk lépp, muy sama mag di sama xarit. Def na vidéo bu am solo boo xam ne maa ngi koy dégg muy soñ jàngkati xasida yi. Loolu xel day fàttu, waaye maa ngi gën a soññaat jàngkati xasida yi, ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppalewaat sëñ Mouhamadou Lo mii ngir jëmmi sëñ Touba ji, ndax am na ci solo lool. Moom lu mu yor sëñ Touba la ko jox, alxuraan ak xasaayit. Képp kuy jàngkatu xasida, la dale ci Baye Fallou Ndiaye, yaa ngi dégg, ba ci man mii gën a xeebu ci jàngkat yi, maa ngi leen di ñaan ngir jëmmi sëñ Touba xasida yi ñu taxaw ko ngir sëñ Touba xasaayit, ndax jar na ko. Waaw, maa ngi ñaan ci doole sëñ Touba nag, képp ku dégg sama kàddu gi ngir nga dimbale ma ngir sëñ Touba xasida yi nga jëfe ko, ndax sëriñ bu lu baax rek ko ñor ak xasaayit yi. Ku ko def Yàlla na sëñ Touba guddal saw fan ci barke Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëñ Axma Saw, nu gën koo xam sëñ Axma Laat, di nit ku baax. Damaa woo démb téléphone, appel bu yàgg. Ku ne soxla na appelam jamono ji ñu toll, moom sëñ Axma. Waaye dem bi ma gisee appelam, mu wax ma lu yéeme ci sëriñ bi. Ba lii ñu def nii toog di wax ngir jàkkaarloog presse bi ngir wax ci sëñ Mouhamadou Lo, moom am na ci matuwaay yu mat sëkk yoo xamante ni jël na ko ferme yu mu ko bëgg a defal ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak alxuraan ak xasaayit. Te moom kilifa la si ñax ma, kenn xamu ko ci ay caaxaan, fajkatub aajo la, doon nit ku sell ku baax. Ñëw na ci sëriñ bi, waxtaan nag moom ci kàddu, wax na ma it ne ma li mu xasaayit defal na ko, defal na ko li mu alxuraan. Képp ku baax nag da nga roy ci ñooñu. Xool leen ci ñooñu ngir jëmmi sëñ Tuubaa xasaayit yi, te bàyyi yeneen yi nga xamante ni amul njariñ, ñu bàyyi ko mu sedd ngir jëmmi Seexul Xadim, ndax àdduna kat lu baax doo nga fi am njariñ, moo fi am solo. Leneen lu dul loolu, wallaahi la si ku ci nekk gisuma la mbaaw ca dofee nag laa cee teg. Waaw, kon nañ gën a góorgóorlu lu baax te gën a jàppale sëriñ bi ngi jëmmi Seexul Xadim. Loolu dong moo ci am sens, moo ci am solo.
Li ngay tëjee ñu ne leen lan ngay wax sa mbokk yi nga xam ne ay Seex Issa Diène lañ. Tax taxawaay bu rafet rafet rafet. Mënoon nañoo taxawee neneen xëcc Seex comme moom, waaye dañoo taxaw défendre ko ne suñu mbokkum daara la. Bëgguñu dara dal ko. Mu jaral leen lu ne, ñu formé am mbooloo mu nekk seen ginnaaw, ñu jiital ci ñaar ñi, ñoom ñëpp feeñ, mais ñi ci des ñoom ñoo feeñ, mais ñi ci des ñëpp ñu ngi seen ginnaaw. Ñu am taxawaay bu am solo. Nan nga leen di soññee ak kàddu yoon di yóbbal sa diggante sëriñ bi?
Waa, gën leen a santaat, gën leen a gërëmaat, ndax ñun point bi ñu taxawee ci sëriñ bi, ñoom foofa lañ taxawee. Sëriñ bi képp ku jug ngir wax ci moom kàddu ko rafet rek, ànd nañ ci ak yow. Te yéen ñi ay kilifa ngeen. Sëñ bi léegi mi ngi koy leeral, mi ngi jéggulu kaw gi ñu toog di wax, waaye ñun ñoo ngi koy gën a jéggulu, ndax yéen seen maam lim defal sëriñ Touba moom àdduna sépp xam nañ ko. Te it nag gaynde du jur muus, gaynde jurul muus mukk ci àdduna. Te it jaan lu mu ndaw ndaw buñ la màttee dañ koy lugg. Kon yéen kuy ngeen ci fii nga xamante ni mooy ëttub Cheikh Issa Diène, boo leen jugee ngir défendre koo xamante ni seen mbokkum daar la, seen mbokkum kilifa la, wallaahi lazim buum day dellu ca mboy mboy ga, ndax ñun ñëpp ñoo bokk fenn fu nu jëm. Ñoo bokk sëñ Touba, noo bokk Cheikh Issa Diène, ñoo bokk lépp. Kër Cheikh Omar Diop, kër Cheikh Issa Diène, kër sëñ Damlo, mboolem kër ñi nga xamante ni dañ leen xenc ci lu baax, ñu newoon àndoon ak sëñ Touba ca mag ña, Kër yooyu yëpp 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 a yem. Wane ngeen jëfi mbokk, wane ngeen jëfi taalibe, wane ngeen jëfi xarit, wane ngeen jëfi Sëñ Tuubaa. Yéen a ngi yeggale liggéey Sëñ Tuubaa bi foo xam ne kenn xamut fu mu jëm te kenn du ko mas a xamit nag. Ndax Sëñ Tuubaa daraam du lu nit di xam, ndax moom du nit, moom kenn xamut lu mu doon daal. Sëñ Tuubaa daal mooy cëy. Foofu laa mën a waxee, Sëñ Tuubaa mooy cëy, barke borom Tuubaa xaside yi. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw, Yàlla gën leen a sàmm, Yàlla gën leen a aar ci doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Issa Diène mii seen maam. Sunu xol sedd na ci yéen. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñu ngi tuubal ñëpp nag, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak tawfeex. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.